Waaw kay, asalaamaaleykum bokk internet yi KSTV. Ginnaaw bu ñu leen nuyoo, di leen ziar ci ajuma ji, di leen wax juma mubarak. Tey nag dañoo ñëwoon ba fii nga xamante ne mooy marché Ndiarème Limamoulaye, seet si fi ñi nga xamante ne ñooñu commerçant yi ak consommateurs yi pour laaj leen njëgu suukar si ñu yokk. Kon nag su baaxee di jëggaw ñu dox ci biir marché bi, gis commerçant yi ak les consommateurs, laaj leen njëgu suukar bi nga xamante ni gis nañ ni yokk nañ prix yi bu baax a baax. Kon nag di jëggaw, let's go. Soxna si, maa ngi lay ziar.
Maa ngi lay ziar bu baax a baax.
Tur bi nan la?
Seynabou Niass.
Seynabou, ñu gis ne suukar si dafa yokk, te gis nañu la plupart bu yokkee ñëpp ñuy jaay ak même ñi koy consommer ci kër yi sax dañuy am difficulté. Tey en tant que jaaykat, lan nga bañ ko yokkee, est-ce que handicapé wul leen sa jaay?
Ah non, biñ ko yokkee yëg naa ko loolu, yëg naa ko. Suukar si métti na trop parce que ci attaaya ji la ñuy yëngu nii di liggéey, waaye ah métti na de. Bu ñu sañoon suñu président gën ñoo wàññi lépp lépp lépp, mu wàññil ñu ko.
Yow, bu njëkk ba suukar bi ba doon jaay, ñaata nga ko doon jëndee ak léegi ñaata lañ la koy jaayee?
Waaw, libre 300 laa ko doon jëndee, genn waa libre 30, mais léegi libre ak genn waa libre bi ñu ngi koy jaay 525. Cher na trop, c'est trop, waaw.
Macha Allah, am kàddu yi am na solo. Kon dégg nañ ko, ñu ngi ñaan xëy na état bi dina dégg seen wax, incha Allah. Kon nag di ñu jàll xool keneen, laaj ko xalaatam ci mbir mi. Papa, maa ngi lay ziar.
Maaleykum salaam wa rahmatulah.
Tur bi nan la?
Maysa Dieng.
Papa Maysa, ñu gis ni njëgu suukar si dafa yokk, te bu yokkee ñëpp a koy yëg, muy consommateur bi, muy boutiquier bi. Tey en tant que citoyen sénégalais, lan nga yëg ci yokkute suukar bi?
Ah, yokk suukar bi xanaa métti rek moom kañ. Du suukar si dong, lépp a métti, lépp a yokk. Dëkk bi fi mu ne, même suñu bagage yi ñun loolu laal te client yi sax duñ ko xamee noonu. Dañuy jëndee benn affaire 1500, nga jekki-jekki ñu yokk ko, te yow fi mu ne 1500 doo ko mën a yokk. Boo xoolee yow li nga daan am, sa revenu day ndaw lool, ndax boo loo daan am 20, léegi 10 dërëm nga ci am, ndax client yi duñ comprendre quoi. Moom métti na, ci ñëpp la métti, ah, ci ñëpp la métti.
Tey jii est-ce que gisoon ne des fois communication day xaw a def, parce que population bi dañuy jàpp ni prix bi bu yokkee rek boutiquier bi wala kuy jaay ci lépp rek moom moo ko yokk, alors que gis nañ ni des fois dañ naan boutiquier yi boo leen laajee ñu ne ci kaw la jógee ko. Tey yow en tant que nga xamante ni yaa ngi jaay fii ay effet de fii, bu yokkee yéen yaa yow yaa yokk wala fan la yokkee?
Non, bu yokkee du magasin yi yokkuñu ko, bitikee yi yokkuñu ko, ci kaw la yokkee, ndax maanaam dédouanement yi ñoo yokk. Dédouanement yi nag bu yokkee, il faut que lépp yokk. Dédouanement yi, nguur gi ci wax moo war a dimbali population bi, wàññi affaire tuuti, xaw a oyofal. Mais sinon ndax lépp ni mu yokkee nii tam, bon, dédouanement yi moom, dédouanement moom fu mu yokkee moom, bon, fépp lay feeñ, day feeñ fépp. Moo tax affaire yi demee ni mu demee. Mais nag métti na ci population bi moom, am na ñoo xam yëguñu dara, mais métti na moom, wax dëgg Yàlla.
Waaw kay papa, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax.
Siyaara.
Tur bi nan la?
Souleymane Koundoul.
Souleymane, yéen la moo tax ngeen yokk suukar bi yéen?
Waaw, boo ñu ko laajee rek dañoo door pes daa ñu yokk suukar si. Ñun ñoo mujjee jot suukar si. Suukar si daa am fu muy jógee, am fu muy egg, ñoo ko mujjee jot. Suukar si kaw la yéegee. Saako suukar 31 000 lay jël, teguñu ko fenn te mënoo kaa gis ko suuf.
Léegi suukar dafa manqué, dafa nekk en rupture.
Amul, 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 kenn kaa mënul gis, kenn mënul gis suukar, dafa yokk.
Léegi yow ñaata ngay jaay kilo suukar?
Du aw ma ko ba koy jaay. Loo gis ngay jaay, loo gisul loo koy jaayee.
Da nga kaa ñàkk nii.
Waaw kay, dama kay léegi ma 15 jours jaay ma suukar.
Tey en tant que jaaykat commerçant, buñ la waxoon tey nga woo ki nga xamante ni mooy le ministre du commerce, lan nga koy wax?
Non, ñun ministre du commerce tur lañ ci am rek. Sénégal, ah, tur ministre du commerce tur lañ ci am. Ña nga xam ne mooy ministre du commerce ci tur bi, mais jaruñu ñu dara. Fii amul lu yokkul. Xoolal diwlin yokku na, yaay booy, soble yokku na, pomme de terre bi nga xamante ne indien lañ koy xam, mu indien fii lay nekk, 9000 francs la jar te dara baaxu si. Xoolal lii, caméra bi na ko jël, dara baaxu si, dara tus. Gis nga mi ngi nii, gis nga solo tubaab baa ngi nii, saako 10 000 francs lay jar. Fan la ko teg? Kon ministre du commerce kan la? Non parfumé bi dafa yokku. Non parfumé mi ngi jar 15 000 francs te mi ngi doon jël 12 500 la sac. Kon ñun la ana ministre du commerce bi? Tomate boo xam ne ba ñu juddoo suñu ndey ak sama baay musul yokk, mooy tomate 2 kilos bee musul yokk si àdduna. Suñu yaay yi ba ñu doon génte, ñun ñu ko génte woon 2500, léegi boo amul 3300 doo ko jaay. Du suukar kese rupture de, lu yokk bëri na de.
Daa marché bi mun nañu wax ne lépp yokk.
Lépp a yokk, ceeb, diw, suukar. Léegi dem douche par 4 jours nga daan dem douche, léegi 10 jours nga dem douche, ndax amoo loo lekk ba ko yóbbu douche ba, ndax bagage yu cher.
Kon de cher na xam naa.
Kon jeex na yumpaañ, wallahi azim, lépp a cher. Masi bi yokku na, amul lu yokkul Sénégal, amul lu yokkul. Da ngeen siy jàpp. Ministre de la commerce tur la, farine mi ngi nii yokku na. Léegi ngeen la kilo mburu li muy jar, yëg ngeen ko. Kon la moo yokkul? Aliment yokku na, lu yokkul? Kon kay du ñun de, ministre du commerce la, xamu kan la, ban tur la sax kooku? Aminata Assane Diatta. Ay waay, Aminata Assane Diatta na naka ane Aminata Assane Diatta, bu fekkee yaa ñuy dégg, lillaay wala suuli Diatta Ndiaye Diatta man nu kóori xamul leen ni bàkkee.
Jaata Casamance, wàññi leen dund gi, dund gi métti na torop. Wóor na Rasulaay, dund métti dafa métti. Amul lu yokkuwul, amul, amul, lépp a yokku. Dimbale leen ñu, client yi lekkatuñu, amuñu lu lekkee ndax lu cher. Wàññi leen ko. Jaataw fii ak 2 weer bu fekkee ne yor wàññi woo dund gi, Yàlla nga wàcc.
Kon na ñaanal na ko Yàlla na wàcc ministre bi. Ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax, merci beaucoup, kàddu yi rafet na. Waaw kay, mbokk internet KS TV, ba tey ñu ngi fii ci biir marché Ndiarème. Dijje waa ji reetaanloo na ma bu ma sorox. Papa, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Waaw, ñu ngi la fay, di la wax tatagal, di la wax ñu ngi leen di siyaar yéen ñëpp wàcc ci marché Ndiarème. Léegi yow loo bëgg?
Tey papa, gis nañ ni njëgu suukar bi dafa yokk. Bu yokkee comme day métti ci côté commerçant yi, day métti tamit ci li nga population bi nga xamante ni ñoo ñëw di ko jënd. Tey en tant que jaaykat, lan nga ñu mën a wax ci njëg si suukar bu ñu yokk?
Voilà, waaw, ñun ñi nga xam ñooy jaay, boo xoolee sax comme détaillants yi ñoo gën a sonn ci mbirum suukar, ndax ñoom amuñu fu ñuy jooyee. Ñi nga xam nag ay grossiste la, ñoom saa yu leen neexee mën nañ yokk wala ñu nëbb wala ñu def lu leen neex. Ki nga xam nag moom mooy consommer wala kiy détaillé moom toujours amul moom ndey. Maanaam ñun affaire bi ci ñun lay gën a métti ak ñi nga xam ñoo koy jënd. Léegi nag loolu nag li ko waral mooy loolu nguur gi la rek. Nguur gi la, bu la neexee ma continuer, ndax nguur gi la mooy bu fekkoon dafa jël suukar si def ko comme ni mu def ceeb bi, jox ko waa UNACOIS ñu yor suukar si, ku mu neex jënd bitim réew indi, bu boobaa lii yëpp du ci am. Kon bu Seybaani nëbbee suukar si wala diw nëbb suukar si, kee moom dana ni siiw jaay suukaram pour mun a dem bitim réew jëndiwaat. Mais boo bàyyee benn nit rek yor ko, su ko neexee yéegee, su ko neexee wàccee, mais nii lay def, loolu rek la.
Léegi dégg naa sànq sax ñu ne suukar léegi pour nga gis ko ci marché bi doom bu góor la, jafe na lool sax.
Fi ñu toll ni commerçant yi amul kenn ku la ci mën a jaay suukar fi ñu toll nii. Te boo demee ci grossiste bi, lu ko neex la la koy jaay, te du la koy jaay yi nga wax yow mi nga xam ne xamu la, yow mi clientam rek la koy jaay nga yóbbu ko. Maanaam ñi nga xam ñooy jëndee ak moom rek la koy jaay léegi.
Tey ki nga xamante ni mooy le ministre du commerce di Assome Diatta, tey boo amoon ay kàddu yoo ko bëgg a dénk, lan nga koy wax?
Waaw kay, loolu lu ma sawar la. Tey bu ma ko doon wax nu muy def pour suukar ba ne manqué wala ñu bañ koy yokk te du ko yëg wala moom du ci indi benn dogal, li muy def mooy lenn rek: commerçant yi nga xam ñoo yor liggéeyu suukar seeg ceeb beeg yeneen ak yeneen, ku mel ne UNACOIS jàppoo na leen libéraliser suukar seeg comme ni ñu def ceeb bi. Bu ko defee, bu ci wutee ay acteurs yoo xam ñoo koy demal wala ñoom lay jiital ni leen defal leen ma ni suukar si wala defal leen ma ni ceeb bi, problème dootul am ci Sénégal. Mais problème li koy indi mooy li ma la wax rek, bàyyee ko benn nit, mooy wax waaw, mooy wax déet, loolu mooy indi problème bi. Suukar moom problème am du gaaw a jeex ci Sénégal bu dee Mimran ko yor, ba fii ak Mimran ko yor, problème am du gaaw a jeex ci Sénégal.
Léegi gis nga, est-ce que tey jii jotut ministre bi toog, ñi nga xamante ni tamit ñooy jaay ak grossiste yi toog ak commerçant yu ndaw ndaw, parce que mbir mi ñëpp ko bokk, ñu waxtaanee trouver solution?
Mooy li ma la wax sànq ci wax ji, dama la ni ñi nga xam ñooy ñu ndaw ndawaan ñiy jotaaye, ñoom amul fu ñuy jooyee. Loolu nag li nga wax ni moo koy dindi. Tey buñ ni woon tey commerçant yi mais yëpp ñëw leen ànd ak détaillants yu ndaw yi, ngeen toog ñu trouver entente, suñ fa jógee danañ xam nuñ koy mën a lijjantee. Mais fi ñu toll nii wax ji yëpp, jàppal li ma lay wax, doo dégg mukk ñooy détaillant ci seen waxtaan yi. Comme suñ classe gii di détaillé, doo leen dégg mu ñu woo.
Daal su ma déggee say biir wax, bu ñu wooyee waxtaan yéen doo leen dem, ñi borom grossiste yi ñooy dem ak
ñi nga xam ñoo koy yëg. Kenn du woo koo xam da lay leen astable la yor, moom mooy gën a maîtriser affaire bi. Xam nga yow ki nga xam moo yor astable moo gën a maîtriser bi nga xam moom ay camion rek lay wàccee, bu ñëwee libéraliser ko dem yoonam. Nañu ci boole acteurs yu ndaw yi, ñu leeral leen bagage yi, bu ko defee faay dootul am.
Kon nag ñoo ko déggandoo papa, kàddu yi rafet na trop. Fii laay jaaree di leen tàggoo, di wax rek ne Sénégal ñoo ko bokk te lépp ñëpp lu ne ku ne nga ca affaire yi nañ ko mayonnaise, ku nekk sa wàll ak li la war ci réew mi ñu la koy jox, di la jox, di la permettre ngay génne li nekk ci yow di ko wax, parce que population bi tey ji képp ku fi toog, muy njiit, muy képp ku mënta doon, population bi ñoo la fi taaj. Kon nag dañ leen di jaajëfal mbokk internet yi KSTV yi, di leen jox rendez-vous très prochainement, di leen wax juma mubarak. Kon nag seen xarit, seen doom Fatou Kiné moo fi jaaroon, andi feek sama caméraman bi l'intouchable, l'infatigable di jégoo, di ko gërëm, di ko sant, di gërëm tonton Chérif fii ci régie bi ak ñoom Khadija Fatoucha sama turandoo, du ma la fàtte benn yoon. À la prochaine incha Allah, d'ici là portez-vous bien, allez bye.